Ñi ngi wër ñi des ñi nga ci band yooyu le, ñi ngi leen di wër. Mbir mi nag mi ngi amee woon ci guddi 10 fan jàpp 11 fan ci weeru octobre bi ñu nekk. Ñoom nag ba ñuy def ñaawteef googule, dañoo soloon ay kagul. Leeral yeeg Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Askanu Jagali mën nañoo nelaw ba yandoor. Élément brigade bu gendarmerie bu Linguère teg nañ yoxo bande bi nga xam ne ni ñoom ñoo leen songoon ba rayoon ci ñoom kenn ku ñu wooyee ci turu Elimane Bara Dia, am ñun fa gaañ ba pare yóbbu seeni koppar yu bari. Am na ñu ne sax ëpp na 10 million ci suñuy koppar. Cong googu mi ngi amoon altina yemook 10 fan jàpp talaata yemook 11 fan ci weeru octobre ci atum 2022. Ay samba boy yoo xam ne ni dañoo maska woon, yore ay ngànnaay, ñoo leen songoon ba gaañoon ca ñu baree bari. Ci jamono ji, ñi nga xam ne nii ñooy brigade bu gendarmerie bu Linguère teg nañ leen yoxo di seet ñeneen ñi nga xam ne nii dañoo réer mër ci àll bi. Même su fekkee ne ñeen jàpp xamagun seeni tur, ñoom ñëpp ñu ngi leen placé en garde à vue fële ca brigade bu gendarmerie bu Linguère laataa ñu leen di déféré fële ca parquet régional bu Louga.
Ousmane Sonko tey jii mi ngi ci Malicounda Mbambara. Dem na nag seeti ki nga xamante ni mooy chef religieux bi ñuy wax Thierno Taxara Doucouré. Ousmane Sonko àdduna ci li xewoon démb ba gendarmerie nationale arrêté cortège am, sànni ko ay lacrymogène wala sànni cortège ba ay lacrymogène. Nee na du ca dara, te itam loolu du tax mu arrêté benn yoon nemmeeku tour ba, rawatina nag ci département de Mbour boobu mu nekk. Ousmane Sonko li muy ñaawlu ba tey, nee na force de l'ordre bu takkoo takku yoo xam ne génnee nañ ko ci nemmeeku tour képp. Dañuy teelu Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Ousmane Sonko commune bu Malicounda la dooree nemmeeku tuuram bile, muy xamle ni ba file mbir yee ngi jaar yoon ginnaaw Bang Fadial, Nguéniène, Fadiouth ak Joal. Joal ba nga xamante ni sax renfort ba jóge woon ca brigade bu gendarmerie bu Mbour dañ fa dal di sànni ay lacrymogène ci cortège am bile.
Nous sommes venus rendre visite au chef du village. Nous sommes en train de sillonner un peu la commune de Malicounda. Pas trop mouvementé, ça a été relativement mouvementé.
Bu ñu sukkandikoo ci njiital Pastef, jarul woon ñuy génne yile takk der yépp.
Ça ne sert à rien de mobiliser tout un dispositif comme ça.
Takk der yi nu mobiliser yëpp nag jaru ko woon, ndax bile tournée rek lu mu bon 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 xaalis la nag boo xamante ni day jóge nag ci gafagak réew mi ngir mën leen a dajale ñoom ñëpp. Te dafa mel ni ay renfort la yu jógee Thiès, Ndakaaru. Démb rek gis ngeen gendarme bi ma doon waxal, moom ab colonel, te colonel ngir daal di koy mobiliser lu mu bon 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 dafay jiite détachement bu am lu yemoo 400 ci ay éléments, te waa police waxaalewul ma leen.
Pour une petite tournée de proximité comme cela.
Ousmane Sonko ne du ci dellu ginnaaw, nemmeeku tuuram bile du am lenn lu mu ci dellu ginnaaw, li mu waajaloon file ci Mbour noonu lay wéyee.
Lii nag dafay wane ni ñi yore nguur gi fi mu toll nii dañoo tiit, dañoo jaaxle, waaye li ñuy def nag mënuñoo tere wéyale sunu tournée. Jàpp nañu nag amal ci diwaanu Mbour 8 fan, te liñ fi nama def yëpp nag ci wàllu tournée bi daañu ko def laataa ñuy jàll ci yeneen gox.
Ginnaaw Malicounda, Ousmane Sonko ak nitam ne dinañu wër yeneen commune yi nekk.
Beneen opposant ngi nii, moom mi ngi bokk itam ci Yewwi, ñu koy wax Malick Gakou. Mi ngi ci tournée nationale depuis le 3, depuis weeru septembre ba léegi. Mi ngay artu nag njiitu réew mi. Moom Malick Gakou nee na benn kenn mënu leen a xoqatal ñoom opposition bi, ndax lii ñu nekkee di def nii, constitution bi moom moo leen ko may, maanaam liberté d'expression ak dem ak dikk ci biir Sénégal yépp ni mu ko mayee képp kuy doomu Sénégal. Dañuy déglu ki nga xamante ni mooy njiitu grand parti Malick Gakou ci micro Mamadou Fall.
Président Macky Sall nag, seetlu nañ ne ku jóge fu ñu dem ci Sénégal, man tournée bi may dem, foo dem police nañ la taxaw interpellé la wala gendarmerie interpellé la. Buñ la jàppul daañu la intimider, buñ la intimider ñu sànni la lacrymogène. Loolu jaaduwul, parce que Sénégal quand même mënuñu bàyyi ne Macky Sall ak ay waayam lu leen neex ñu def ci réew mi. Ñun ku jege bu ñu yëngatoo ñu jàpp ñu, ñu dóor ñu, ñu bëgg ñoo toroxal. Loolu nag duñ ko nangu, duñ ko nangu, parce que Macky Sall moomu réew mi, kenn dénku ko, kenn dénku ko réew mi pour mu jël Sénégalais yi jàpp di dóor di tëj lu ko neex mu def. Sénégalais yi dénkuñu ko Sénégal pour loolu, dañ ko dénk Sénégal pour mu liggéey réew mi. Waaye non seulement liggéeyul réew mi, Sénégalais bu yëngatu mu dóor, Sénégalais bu yëngatu mu tëj, Sénégalais bu yëngatu mu andil la buntu xatal. Loolu kenn dootu ko nangooti, te bu neexee Yàlla ku jéggi daañu taxaw. Man maa ngi nekk tournée.
Mais kenn mënul fexe ba sama tournée bi dama ko def ba mu jeex. Président Ousmane Sonko nag, li ko dal démb moo ma dal barki démb, dal keneen. Waaye comme moom la dal démb, mënuñu dudul manifester ko suñu solidarité, wax ko ne ko na gën a xuus ci li mu nekk, parce que li mu nekk mooy yoonu dëgg.
Wax ci leneen, SADEF bokk ci yenn syndicat jàngalekat yi, ñoom fan yi rek ñi ngi waajal marché bu mag, ndax lu ñu bëgg ñu ni mooy nguur gi recruter ñooñu ñuy wax les enseignants décisionnaires. Ñu nekkoon nag ci conseil national waa SADEF, njiit la Mbaye Sarr, dañu koy déglu ci micro di Saprera.
Loolu mën a nekk nag, lii nga xamante ne bi moom mooy jàmbat ne këtt ne jonn, muy saafara bi gouvernement war a def ci problème mu jàngalekatu décisionnaire yi, nga xam ne situation boobu métti la ñuy dund, te booba léegi gouvernement jëfu ci lenn pour leur permettre ñu jóge ci situation boobu. Ndax képp kuy décisionnaire kat, bis boo demee retraite, yaa ngi dugg ci ndóol gu mara day tali, te kenn ku nekk xam nga ne jamono ji métti na, dund gi métti na, askan wi sonn na, rawatina jàngalekat yi. Loolu moo tax ñu ngi condamné comportement bi préfet de Dakar am démb, ndax ñoom bi ñu dajaloo ne dañuy organiser sitting, préfet Dakar da ko gàntal. Loolu nag jaaduwul, parce que Sénégal réew la bu nga xam ne réewu démocratie la. Lii ñuy tuddee liberté individuelle ak collective dañ ko fi garantir, parce que la constitution moom moo ko fi jox sartu doomu aadama yi. Alors loolu la ñuy wax ne dañ koy condamné. Ba tax na ñun au niveau de notre syndicat, du yàgg dara danañ organiser jàngalekat yooyu, ñu def yëngu-yëngal bu mag, organiser marche pour que nul n'en ignore que gouvernement du Sénégal régler loolu, parce que mënuñu nekk responsable de syndicat boot jàngalekat yooyu ñu nekk ci ay jafe-jafe, ñu toog di leen seetaan. Kon bu kenn naagoo mbir que ne njàng mi mën na dal tant que situation décisionnaire yi réglé wul. Bis bu ñu bëggee njàng mi am dal, ñu am la qualité, il faut que gouvernement du Sénégal règle problème yi.
Lex Africa daal dinay présenté benn rapport boo xamante ni mi ngi wax ci wàllu puits GTA bi nga xam ni wàllu pétrole la ca Saint-Louis. Nee nañu nag bu ñu moywul, defar boobu dina indi ay gàllankoor ci wàllu environnement ak itam ci wàllu social, naka noonu ci wàllu kaaraange gi. Rapport boobu mi ngi wax ne bu ñu moytu daal, pollution bi dina tar ba indi loo xamante ni du baax ci askan wi. Nee na itam napp bi nga xam ne mooy ressource bu njëkk moo ñuy indil ci suñu wàllu koom, économie, lu baree bari dina ci am njeexital boo xamante ni du baax, ndax nag bu ñu moywul ni jën ñàkkee dina gën a ñàkk. Dañ ciy déglu Fatou Bintou Konté ak Diafara Ba.
Benn rapport pour Lex Africa présenté jëmale ko ci projet bi ñuy wax GTA mi ngi wane ni gisement gazier bi nag dafa am ay impact négatif ci li nga xam ne moom mooy alam bi fee ci région de Saint-Louis.
Et tamit dina am surtout risque yoo xam dafa jëm ci ñiy dund ci biir géej, surtout picc yi, jën yi, et cetera, lépp li nga xam ne ni ñoom dañ ko soxla, ñun du ko jëfandikoo. Loolu yëpp mu ngi si biir ak yeneen yoo xam ne ni ñaanu Yàlla mu am ko, mais mën na am catastrophe, mën na fa am ay explosion wala yu mel noonu.
Ñu amaloon benn étude d'impact muy wane tamit ci plan social askan wi nga xam ne ñoom lépp lu ñuy liggéey ci wàllum napp lañ ko jëmee. Installation yooyu mi ngi leen di xaw a indil ay jafe-jafe ci seen wàllum liggéey.
Ensuite wàññeeku boobu day am jeexital ci ñoom seen koom ak alal ji nga xam ne moom lañ daan am pour yore seeni kër, muy lu toll ci 80 000, maanaam 80,000 nappkat yoo xam ne ni dañuy dem foofu. Mais boo seetee acteur économique yëpp yu muy laal, toll nañu ci 700,000 ay acteurs yoo xam ne ni seen liggéey daf ci am njeexital, dina ko laal.
Bon, loolu nag buñ ci jugul dana indi li nga xam ne moom lañuy wax problème de sécurité. Loolu rapport bee ko wane.
Ku ko xam ne yow lii mooy sa sutura, dara na la lu ne pour nga kii ko. Donc ay risque conflit de femme diggante nappkat yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateforme yi di exploiter gaz bi. Et yooyu tamit di indi yeneen, maanaam day indi pression boo xam ne dina am ci ñore suñu kaaraange yi, maanaam service de sécurité yi.
Askan wa yeewoo ci installation gazière yooyu nag, bu ñu dégloo ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Lex Africa, bu ñu sañoon ñu jox leen ab ndàmpaay ngir ñu mën a génn ci jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji installation yooyu ñi ngi ko fi indi.
Fi jamono toll, jigéen kenn mënu ko bàyyeeti ginnaaw. Ki ko wax moom mooy ki nga xam ne moom la ñu dénk waaru ministre de la Femme et de la Famille, ci bés bi nga xamante ni nag ñi ngi ko jagleel les femmes rurales. Ñoom nag daal dinañ ci profité wax nag jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko, te itam bëgg nañu moom nag mën a demal seen bopp, ñu koy wax autonomie financière. Journée bi mi ngi amee woon ca Daaru Xuddoos, nekk ci département bu Tivaouane. Dañ ciy ànd ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Kaw yi daanaka mu ñoom ñoo yor caabi yi ngir fexe nag ba xiif du am, ndóol du am ci àdduna bi, rawatina fii ci réewum Sénégal. Tax ñu doon amal bëccëg bu ñu taamu jagleel ko jigéen ñi nekk ci kaw gi. Jëwriñ ji nga xamante ni moom moo yor wàllu jigéen ak njaboot gi dikkoon fii ci Daaru Xuddoos, nekk ci département bu Tivaouane, doon ci waxtaan ak jigéen ñi.
Damay nuyu di bayal nuyoo sama dëkkandoo yi jóge Ñaaxeen, jóge Njaane, jóge ci département bi yépp, tout le Thilmakha, ndax ñooñu samay mbokk lañ, deret moo leen yëngal, ñu ñëw ànd ak man ci liggéey bi. Ñi fi jël kàddu ñëpp dañoo def le bilan, mais également dañoo def préoccupation yi nga xamante ni ñoo concerné jigéen ñi, moom la ñu génn tey fii ci tribune bi. Ma leen di dalal sama xel, chère sœur, chère maman, li ngeen wax dégg nañ ko te dinañ ko jëfee. Sunu liggéey au niveau du ministère de la Femme, de la Famille et de la Protection des enfants, ni ma ko Son Excellence le président Macky Sall waxe, mooy jàppale jigéen ñi, mooy taxawul jigéen ñi, mooy jigéen ñi nañ leen amener vers l'autonomisation sociale, économique et financière.
Moom mii de nee na li ko soxal tey, gis na ne jigéen ñi kaw gi ñu ngi yëngu bu baax lu jëm ci wàllu mbay mi, napp gi, bàyyiwuñu dara, ba tax na ñu war a jàppale lañ, ndax ñoom ñoo yor kër yi, teyit fës nañ bu baax lu jëm ci wàllu koom réew mi.
Président Macky Sall def nañu na ngeen xool lan mooy problème mu jigéen ñi, lan la jigéen ñi am soxla, ngeen ànd ci ak tout le gouvernement, ngeen lijjanti ko, jox leen ko ba jigéen ñi mën a nekk ci ay conditions yu leer, ay conditions yu baax, ndax président de la République dafa fonk jigéen ñi.
L'autonomisation des femmes rurales, fexe nag ba jigéen ñi mënal seen bopp, di yëngu ci wàllu tool yi, ci wàllu napp gi, ci copparñi gi. Loolee ministre bi nee na dinañ ci xar seen tànku tubéy, jàppale leen ci.
Bu ñu waxee ci picc yooyu nga xamante ni dañ leen di wax les oiseaux migrateurs, maanaam dañuy tukki wala jóge fii di dali feneen, bu ñu moytuwul jafe-jafe dina ci am. Ñi ko wax moom mooy Réseau des oiseaux migrateurs et population bi nga xam ni at bu jot dañuy daje fenn waxtaan. Bile yoon ñi ngi ko defee ca Nangaan Sambou, ñi ngi bàyyeekoo Europe, naka noonu Afrique. Ñu bëggoon nag ñaax les communautés de base. Dañ ciy ànd ak Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Lim bi gën a takku jëm ci picc yi ñuy woowee oiseau migrateur, ñi ngi koy gis ci parc national bu Djoudj. Waaye nag ci biir région bu Fatick, rawatina ci département yu Fatick ak itam Foundiougne, gis nañ ne picc yooyu bëri nañ fi trop.
Picc yi, bu fekkee fii ci Sénégal, parc national du Djoudj, foofu la ñu gën a bëri. Mais ci région de Fatick am na le parc national delta du Saloum, mu ngi fi, foofu la ñu gën a bëri. Bu ko weesoo, yeneen réserve yi nga xam ne ñu ngi ànd ak parc boobu, lu mel ni réserve naturelle bu Palmarin wala réserve bu Gandoul.
Ci Sénégal nag, nee ñu picc yooyu am nañ ci 12 espèce. Réseau des oiseaux migrateurs et population, ñoom nag seen réunion bi ñuy def at bu jot, ren ji Ndangaan Samb lañ ko defee ci commune bu Fimela. Nee ñu nag fi mu ne faaw ñu jël ay matuwaay ci li nga xam ni buñ ko sàgganee moom mooy yàq bërëb yi nga xam ni fa la picc yooyu di noppaloo.
Jamono yi ñu nekk, ñëpp seetlu nañ ne climat bi mu ngi changé. Gis nañu aussi activités yi nit ñi di am, moo xam ci napp bi la wala ci agriculture, mbay mi, wala yeneen xeetu activité, léeg-léeg dafay déranger bërëb yi nga xam ne foofu la picc yi di war a nekk. Loolu nag moo tax population yi ak service technique yi yu demee ni direction des parcs ak DAMP ak tim ñi nga xam ne dañu am intérêt ci wàllu picc yi, muy organisation locale yi, dañu war a lëkkaloo, ànd liggéey pour ut ay solution.
Ndaje mi nag, nee ñu bokk na ci li koy tax a jóg saa su nekk mooy gën a ñaax askan wi ci ni ñuy gën a saytoo bërëb yu ni mel ba picc yooyu nga xam ne moom la ñuy woowee oiseau migrateur bañ di gaaw a loru.
Ndaje bi am na solo lool. Chaque année Am ci benn réew ci àddina si. Ren Sénégal moo aaye. Je crois que lu am importance la, parce que il faut que ñu wax ci, ndax zone humide dafa am importance, dafa am solo pour suñu dund, environnement bi. Zone humide, li muy ŋànk tooke boobu, maanaam le carbone, ñun lu ñuy daf koy raxas, mooy jël loolu yëpp luy poussière. Donc il faut que ñu préserver ko ak li nga xam ne moo ko wër.
Xool nu ñuy def ba mën a vraiment sàmm picc yooyu si seen voie migratoire, mais aussi fu ñuy nekk ñu mën ko sàmm, ñu bañ leen perturber, parce que picc yooyu dañu am importance bu nga xam ne nit mun na jóge depuis France pays pour ñëw xool rek benn picc. Donc loolu lu am solo la, te loolu day yokk suñu koom-koom tey. Donc dañuy sensibiliser nit yi vraiment ñu xool nu ñuy protéger centre yooyu, ñu bañ ko yàq.
Kuréel gi ñuy woowee Réseau des oiseaux migrateurs et population, ñoom nag réew yi nga xam ne ñoom ñoo leen yitteel, ñoom ñoo ngi féetee ci Europe de l'Ouest ak itam ay réew yoo xam ne ci Afrique de l'Ouest lañu féetee.
Wax ci wàllu tàggat yaram, xam ngeen ne Ballon d'Or 2022 ñi ngi koy cérémonie bi door na. Jàppale ne Sadio Mané moom moo jël le trophée Socrates, ndax nag engagement social bi ñu am. Ñi ngi jàpp ne bile yoon kii di Karim Benzema moom moo nar a jël Ballon d'Or. Du ci mën a am, dinañ ci ñëwaat si sunu yeneen i xibaar. Dellu si waat fii, ndax nag première journée Ligue 1 daal dinañ koy jouer ci week-end bi. Ana luñ ci mën a jàpp? Dañ ciy ànd ak Cheikh Sadibou Diarra.
Néew Casa Sports bi yor raaya bi amal ndorteel bu baax. Génération Foot njëkk a jiitu. Yi gën a fës ci bés bu njëkk ci Ligue 1 saison 2022 2023. Ci biir dëkkam, Casa Sports door na défense titram bi ak ndam. Club bu Ziguinchor bi moo dóor CNEPS Excellence bu Thiès 1-0. Jaraaf bi toppoon ci moom daaw, moom dafa témboo ak promu bii di Sonacos bu Diourbel, kenn dugalul. Beneen promu bii di Stade de Mbour moom dafa dóor Guédiawaye FC 1-0. Loolu di score bi ëpp ci première journée bi moo dox diggante Teungueth FC ak AS Douanes. Ndamu goney Rufisque yi. Diggante Linguère bu Saint-Louis ak US Gorée, kenn dugalul. Jongante bi ëpp ay but dox diggante ñaari école de football yi. Dakar Sacré-Cœur moom dafa dóor Jàmbaar bu Saly 2-1. AS Pikine Génération Foot bi nekkoon jongante bi ñëpp doon xaar. Waa académie bi ne ca Déni Biram Ndaw ñoo fekki waa Pikine am ndam 2-0. Loolu di leen may ñu nekk ci bopp classement bi ginnaaw bés bu njëkk Ligue 1 bi nga xam ni 8 bal képp lañu dugal ci 7 jongante.
Li kon moo gënoon a fës ci xibaar yi. Ci kanam tuuti, Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop dina fi teew pour le 20h. Ma dellu si waat juste derrière pour la seconde partie de Soir d'info.